Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.
Seetaan ci internet yi, ñu ngi leen nuyu bu baax a baax, ñu ngi leen nuyu yéen ñuy seetaan ci Dakar Instant, di leen nuyu ci Setsima TV. Tey nag ñu ngi dalal ndaanaan muy Tata Ndeye Mbaye Ndiaye. Ñu gëjoon koo gis ci réseau yi lool, ci li mu nekk nag ak actuellement ni ci loolu la ñuy waxtaan ak actualité du jour. Maman, maa ngi lay nuyu di la siyaare. Tey moom xam naa jommale dinaa la.
Fay naa la doomu jàmbur, fexe nga ba loqati ma, waaye mbégte la. Yow foo ma fekk fu ne damay am mbégte. Fay naa la, fay naa la bu wér a wér.
Naka marché bi?
Waaw, ñu ngi ciy kërti kërti. Xam nga mbir mi nag doxagul dox boobu. Sénégalais moom xam nga dernier temps la ñuy jóg buuxante bi.
Mais foog nga ne dina tane nii ak actuellement dëkk bi métti gi nga xam ne moom la métti?
Waaw, xam nga lu mu métti métti du tere dañuy jënd, nit ñi dañuy jënd. Lu mu métti métti, sénégalais yi dañu tàmm événement Korité, Tabaski, dañ ko tàmm. Lu mu métti métti dinañ korkoral lu ñu solo seeni doom, lu ñu defal seeni doom. Loolu la ñu xam, moo tax du ñu yëg méttiwaay bi.
Mais mi ngi dox nii?
Waaw, mu ngi raam, doxagul nag.
Waaw tata, nag événement bi xam nga ni 5 jours moo ci des.
Doxul de.
Lu tax doxul? Kon Jomaay kasa Jomaay moom kii na.
De, Jomaay deful dara, bul ma dugal ci dara nag, wax dëgg yàlla joo deful dara. Ñun daal jënd nañ suñuy bagage, teg nañu ko. Waa marchandise bi seer na nag, seer na trop. Loo daan jëndee 5500, boo demee 2500 lan la koy jaayee. Seer na.
D'accord. Ñu gisoon la temps yi ci réseau yi, nga daal di jikki-jikki rek annuler réseau yi. Lan moo tax? Ak ku la xam-xam la ci wax ju baax, nga jikki-jikki rek arrêté lépp.
Dama gis lu ma xamul, dama gis lu ma xamul, dama gis lu ma jaaxal. Te man bugguma wax ju ñaaw. Man wax ju ñaaw daf may feebar. Barki Mamadou Fadal, bugguma wax ju ñaaw, bugguma lu ñaaw, bugguma jëf ju ñaaw. Moo tax ma arriéraat. Li ma gis xaw ma ko.
Ci ban côté? Gis-gis bu ñaaw bi ci ban côté la?
Yu ñaaw yi am rek, yàqante bi, waxante lu ñaaw, defante lu ñaaw, yooyu xaw ma ko. Te man yooyu yàlla def na bugguma ko daal, bugguma ko. Man daal bugguma lu ñaaw, bugguma ku koy def, bugguma ku koy wax, bugguma ku cay dem. Man daal bugguma lu ñaaw, lu ñaaw.
Mais nga génn li nekk sa xol.
Bari na, waaye xam nga réew mi dafa naqaree waxe. Fu mu nekk ni loo wax nit gis ci boppam. Moo tax noonu maasale rek.
D'accord. Est-ce que nekkul tamit waa kër Thione Seck li ñu toog fan yii nii yëngaluñ moo tax ñu gëj la gis? Parce que yow ku la xam-xamee la ci famille boobu noonu.
Déedéet, weeru koor la nekk nag. Te ñoom wax dëgg yàlla bu nu nekkee ci weeru koor nag dañuy def li jullit yëpp def, aj seeni kaaka, waaw.
Coowal Wally yëgoon nga ko?
Waale?
Waaw, coow li ñu doon wax naan soxna dem na ak demut, te yaakaar naa jege nga leen. Yaa ngi reete.
Gis nga nit ñi du ñu xam Waly mukk, du ñu ko xam, du ñu ko xam mukk ba abadan. Waa léegi soxna dem ak soxna toog, est-ce que ñun war nañoo intéressé ba nu koy def kaa? War ñu intéressé. Xam nga ku mu war a ñor? Borom këram. Nit ñi nanu maandu. Soxna demul fenn, Waly la bëgg, Waly soxna la bëgg. Soxna day sëy, day sëyal Waly. Demul fenn, buusewul, waaw, ablewul palaasam bi, buusewul ci palaasam bi, jugul ci palaasam bi, fa mu toogoon la toog, demul fenn.
Ñu bari nee nañ nuruwu leen sax nag jeeg boo xam ne day jël ay bagages am naan day dem.
Soxna dafa demul fenn. Xam nga soxna lan la? Soxna mooy jaaga ci kër ga, ndax aaw bu baax mooy yaay. Te jëkkër ji ko taamu ba bëgg ko, takk ko, dugal ko ci biir këram, mu toog di ko sëyal, kooku xam na soxna mooy kan. Soxna xam na borom këram mooy kan. Nanu génn ci yi nu nekk waay. Soxna demul fenn. Ah.
Kon lan la woon? Actualité la woon wala buzz la woon wala lan moo?
Waaw, xaw ma lu mu Xaw ma lu mu ci mënti doon daal, waaye na la leer ne yow, bu la wóoree muy sa jàmm ne soxna musta génn kër googu te du ko génn illaa yommi diini.
Acharnement bi bari na woon.
Yàlla na yéex abadan. Waly la bëgg.
Wóorut de.
Ndax lan?
War a dal la.
Oho, boobu sëy mag ñee ko takk, mag ñee ko téye.
Nanu bàyyi sëy jàmbur bi te seeti seeni sëy, fexe nu nu sëyee te bàyyi sëy bi.
Nañu sëy sëy bi fu ñu jaar nag meer nag daal dugg nag ci actualité. Xam nga du ñàkk faaw nag ñu dugal ci actualité yi nag, ndax gis nañ temps yi ci ginnaaw acharnement yi nga xam ne dafa am ci biir réseaux sociaux yi, te gis nañ la tànday yow ci lu baax rek ngay dox. Lan moo tax loolu génnoo benn yoon wax ci?
Dama tiit. Loolu lan la?
Muy kaawu Nogaye Kara bi ak ñoom Zal Mbaye.
Waaw, di leen ñaanal Yàlla fa nu nekk, Yàlla génne leen fa ci jàmm, ñu dellusiwaat ci jàmm, continuer seen liggéey. Li naan ndog-ndog du wees, dëgg la. Tànk yaa ngi ci yoon, nekk ci sa bopp, nekk ci sa waar, yii da ciy am. Waaye bu yii amee na ngay laajte, di déglu, xam foo war a jaar ak loo war a def. Waaye damay félicité ku baax, Maam Ndiaye.
Ma koy félicité.
Ay nit dañuy nekk ci yow ci jamono jii ñu ne ba yu mel nii am nga arrière, am na fi. Waaye maam nee na man du ma arrière, du ma delloo benn tànk ginnaaw. Zal Mbaye ak Nogaye Kara fa nu nekk du namm dara, te lu ci war dinaa ko def ba mu mat. Kon Yàlla na ko Mamadou Fadal teg loxo ci barke yonent bi.
Yàlla na ko Mamadou Fadel teg loxo. Alors mu nekk nag ay message yoo xam ne moom en personne dégg nga, yaakaar naa ne 3 mois lañu leen arrêté ñoom ñaar. Mu nekk nag loo xam ne bett na population bi, parce que yaakaaroon nañ ni tey bis bu ñu demee dañ leen di libéré. Démb ñu daan leen 3 mois. Bi nga ko déggee, nan la la def?
Waaw, bi ma déggee nan daan lañ leen 3 mois, tëdd 3 mois moo gën feebar 3 mois ñu di la faj te doo jóg. Tëdd 3 mois moo gën dee. Tëdd 3 mois moo gën accidenté. Tëdd 3 mois moo gën ndogal boo xamante ni say mbokk dañ ciy daw ba dee te du faju. Tëdd 3 mois boobu nanu ko sante Yàlla te xam ni mooy li gën. Nogaye Kara ak Zal Mbaye, bu leen lii dalul woon, leneen mën na leen a dal. Kon li leen dal nan ci sant Yàlla, julli ci yonent bi, ñaanal seeni waajur te xam ni li war a am moo am. Te bu nu génnee ci lii, njàngat la, njàngat la. Nogaye Dieng xamul dara, Dieng Sala yuga cëra xamul dara dara dara. Nogaye Kara, Zal Mbaye sax moo gën a fendi Nogaye Kara. Nogaye Kara kaf la xam comme Zal def ay yëf. Bu nu jógee ci lii dañuy am njàngat daal, dinañ xam.
Zal tam il faut mu jéem a xool entourage am, jéem a xoolaat ko.
Amul entourage am dara new ci, entourage am dara new ci. Amul entourage bu bon, amul entourage bu ñaaw, amul entourage bu dara. Entourage am lan moo ci nekk? Ay liggéeykat lay àndal, ay xaritu démbam lay àndal, ay jigéenam lay àndal. Deful dara, entourage am dara new ci.
Mais comme niñ naan dafa nekk ci biir jigéen ñi, moom mooy jiite lépp, moom mooy jiite wax ji, moom mooy def lépp ba mu andil ko yenn problème yi tamit.
Zal daal géwél la. Déggoo ñu naan ko ma faali kumba ndaa ma tëx ba balaa dégg jën fukki balak ñaar ne tër taw. Géwél ca ndaat ak géwél ca ndaat, géwél la, faw mu wax.
Mais maam nee na dootul baale. Fi mu toll nii daa fas yéene jàmmaarloo ak askan bi, ndax li ko dal nii ci kawam da koo met, donc dootul baale.
Munu ko, munu ko, munu ko. Maamu ndaw munoo loolu. Yaay Sëriñ Fallu munoo loolu. Yaay Fàjjaw munu loolu.
Yoo nga ne munu ko.
Xol bi, xanaa xamoo xol bu rafet yow? Xanaa xamoo borom xol bu rafet? Danaan tey laay bon tey. Bu ko lu bon rombee ba mu war a bon ni moom, mu arrière, xol bu rafet bi génn. Mënu ko, du ko def.
Mais démb dafa mel dafa xaw a wéet ci affaire yi, ndax gisuñu ñu bari ah.
Dafa wéet, dafa metti, dafa doo xam noo koy tuddee, dafa wéet. Waaw, dafa non wéetul ci combat bi moom, dafa wéet actuellement parce que ñaar ñii dañuy wéetalam, dañuy ay xaritam, ay njabootam lañu. Ku xam Nogaye Kara ci Maam mu ndaw nga ko xamee. Nogaye Kara mi ku ko xam ci Maam mu ndaw nga ko xamee. Maam mu ndaw moo tax Ñëpp xam ko. Mu nekk nit ku am jom nag. Indaale jomam ci Maam mu Ndaw nag. Zal Mbay mii noonu mu am jom, am fulla, am fayda. Yii daal bu nu ci jigee njàngat la daal.
Mais wax ju ñaaw ji, est-ce que duñ ko changé tamit? Parce que laay fal nit taf photoom lu nekk nga wax ko ko.
Loolu nag daf fiy jógee. Loolu nag wax dëgg Yàlla daf fiy jógee parce que loolu dafa ñaaw. Xam nga fekk nit léeg-léeg nga gis nit koo xam ne dañ ko taf, kenn xamu ko, mu wax ko lu ñaaw, dafa rafetul. Nga gis nit ñu xam ko ci dëkk bi, mu am yaay, am papa, am doom, am famille, juddoo ci dëkk bi. Da ngay gis sax mu tekkee ci dëkk bi, ñu taf ko, wax ko wax loolu baaxul. Nanu changé waat méthode yi. TikTok du pour saaga, du pour xasante, du pour waxante lu ñaaw. TikTok pour liggéey la. Dan na la TikTok, nit ñi duñu xalaat. TikTok du pour yii de. Boo xoolee indicatif bi, TikTok pour liggéey la. Nit ñi di ci dugg di saaga, di xasante. Non, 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 nanu bàyyi lu ñaaw waay.
Mais foog nga ne dina yomba dindi?
Ah, bu dee yii nu tëral nii juguñu ci fii ci Ndakaaru gii, li borom réew mi wax, jubal jubbanti, mu ngi fi am. Nga taf nit defu la dara, neexu la rek nga saaga ko, nga xuloog nit nga taf ko, ñu lay saagale, nga ne ci réew mi dina fi gëj de.
Waaw, ndax démb ñu ci bari bi ñu jógee ci jugement bi, nee nañ dinañ jéem a xoolaat seen bopp. Même maam mu ndaw sax bi mu toogee di live, nee na moom carrément ci kattanu Yàlla dafa fas yéene judduwaat, nekkaat beneen maam mu ndaw. Gars yi nañ gis beneen maam bu ndaw.
Waaw, ci liggéeyam dama naan d'accord naa. Ci tooginam, nit ku nekk da nga war di xool sa toogin. Boo toogee ba mu yàgg da ngay baajewu, nga xool fi nga toog ndax dëgër naam déet. Boo toogee ba mu yàgg da ngay fuddu, nga xool ñi sa ginnaaw ba tey ndax ñu ngi sa ginnaaw. Gis nga, bu nu la joxee potu ndaa nga xeeb ko, bu nu la joxee garangaal du la doy. Maamu Ndaw, man li mu wax d'accord naa ci, na xoolaat toogi na, man d'accord naa ci. Mais damay bon, moom munul bon, du bon. Déedéet, munu ko.
Parce que ñu bari loolu la ñuy xaar.
Déedéet, duñu ko ci gis, ndax Maamu Ndaw munu loolu. Xam nga nit xam ko, xam jikkoom a ko gën. Boo nekkul ak nit miinoo ko sax te gis ko rek di nga xam ndax kii mën na lii wala mënul lii. Maam du genre boobu, du genre bi fayantoo ak a toppante. Déedéet, du genre boobu, mënul loolu.
Donc njaay mi nga xam ne nee na dafa programmé woon lépp pour jaay ko ci 2 jours, mais actuellement gis nañ situation yi ni mu demee nii, dootu ko mën parce que dafa vide, dafa wéet. Tey ban message nga koy jox?
Xanaa mu foor nag te xam ni lépp Yàlla la. Boo jëlee lépp wéer ko ci sa loxo Yàlla, lépp day yomba. Ndax takkaat ndiggam, raxasaat xelam mi, bu dog jotee mu dog, julli ñaari ràkka, ñaanal leen fa nu ne ñu génn ci jàmm. Ay bagage la teg, ay millions la investir. Dëgg la, ñaar ñi dem wéetal nañ ko, ndax ñooñu force am lanu, ñooñu wéttalam lanu. Zal Mbaye Nogoy Kara wéttal na lanu, dañu nekk wéttalu Maamu Ndaw ba pare dañ ko jege. Nekkatul ay xarit ki yooyu, famille la. Maamu Ndaw Zal Mbaye, Maamu Ndaw Nogoy Kara, famille la. Dama koy ñaanal Yàlla, Yàlla may ko xolu muñ te mu takk ndiggam, liggéey, jaay njaayam mi, te xam ne lii Yàlla dogal, Yàllaa ko dogal, kenn mënu ci dara. Mbir bu amee, jàppee ko ni mu amee. Taalibe Sëriñ Fallu la, na bàyyi loolu xel.
Te taalibe Sëriñ Fallu warta def yenn yi sax ci xelam. Sëriñ Fallu rek laa gëm. Man lu ma song dama koy daan. Lii ma fekk si te muy ndogal, damay ñaan ci Yàlla ak Sëriñ Fallu Mbàkke, Yàlla teggi ko. Loor dong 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 mooy rolam moom Maam Ndaw. Waaw, taalibe Sëriñ Fallu du saalit, du saalit, du ñàkk nag nga toog sa ruqu, ruqu mën a kan. Boo toogee ba mu yàgg sa biir kër, am na foo xam ne ruqu mën a kan a nga fa. Yooyu dafa jot di ut sa biir kër, nga toog ci bangu mën a kan, jàkkaarloog ci seetu mën a kan, laaj sa bopp yow la kan. Yow yaay tontuwaat sa bopp, parce que réew mi foofu la toll. Nanu bàyyi nit ñi ñuy toroxal, nanu bàyyi nit ñi ñuy sous-estimer, nanu bàyyi nit ñi ñuy soofantal, di leen def yu soofo soofo soof yoo xam ne day dem ba nuru dëgg ak yu bon. Dañ ciy gis yu bona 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 bon yoo xam ne doo comprendre lii naka la ko nit ku baax mënee def. Nit ñi nanu bàyyi xel ci Yàlla. Yàlla am na de, asamaan rek tiimuñu de, Yàllaa ngi ci kaw nag. Te looy lebal nit nanga ko xam. Réew mii ñu ne, barki Seydina Muhammad, loo ciy lebal nit nanga ko xam. Parce que dama gis yu bon yoo xam ne man xalaatuma ni nit dina ma mën a def lii. Pour lan? Pour lan? Maa la ëpp doole dama la koy wan, maa la mën dama lay dóor, maa la gën a ñaaw làmmiñ damay wax, maa la dàq saaga dama lay saaga, maa la mën a gën a mën a xas dama lay xas. Lan la lu xew? Yu ñaaw yooyu pour lan la? Réew mi fu mu nekk nit ñi talatuñu loolu. Lekk lañu tal, naan, sol yére. Ndox mi facture la, da nga koy fay. Courant bi léegi da nga koy jënd. Léegi sax tane na ndax tissu yi ñu ngi koy peese. Boo amee 1300 da ngay sol daal, du dëgg. Ceeb bi dañu koy peese, munoo jënd saaku bi. Boo dee borom kër goo xamante ne te sosoo fenn, munoo jënd saaku bi, da ngay xëy di peese rek ba yoma xiyaam. Kon nit ñi nanu tal seen bopp. Maa fii réew mi dafa métti, dafa métti te day gën a métti. Nanu tal seen bopp, liggéey, investir. Fii laa dëkkoon, koñ bii fii laa dëkkoon. Fii ma toog di jaay, fii laa jaayee ba tey. Lan moo ma ko may? Am ak ñoom jàmm ak salaam, nekk ak ñoom ci jàmm ak salaam. Su ma ko amul woon ak ñoom, bu ma ñëwee dan ma naan doo ko fi teg, taabal dina deñ. Kon nit ñi nan na ci jàmm te génn ci liñ nekk.
Ñu jeexale ko ak ci dernier mot bi nga xam ne nag wax na ko nag, ndaxte nee na moom kullu ko journaliste rek bàyyi na la àdduna ak àllaaxira.
Dama leen bàyyi woon tout tranquillement, yéen ñëpp laa bàyyi woon.
Ah, maam nee na ba nañu.
Ah.
Maam bu mu wax loolu nag.
Man mi sax banaa leen. Maam mu ndaw ku mu bëgg bëgg naa la, comme bana leen naa leen ba rek, ndax sama doom la, ndax dafa am lu ko naqari.
Bu ngeen ñu bàyyee tamit day métti nag, ñu nag yéen ñoo far.
Waaw, xam nga Erreur du ñàkk, te li war a am faw mu am.
erreur du ñàkk.
Li war a am mënta jaas. Bu dalul woon ci kaw Zal Mbaye, mën naa dal ci keneen ku jege maam mu ndaw. Ah, ñoom ñi nga xam ne ñoom la ñu tooñ, ah, di leen wax ne bu ëllëgee nanuy baale, ndax ñun ñëpp ay doomi aadama lañu. Kii wax, kii wax sax laay wax, mooy juum. Zal day wax, ci wax lay liggéey. Moom ñoom ñi nu tooñ dañuy wax, ci wax la ñuy liggéey. Ëllëg mën na noo juum, lu dëgg.
Te bu nu juumee dañuy bëgg ñu baal leen. Du dëgg? Waaw, bu ëllëgee yu mel nii bu amee, nanuy baale, nanuy baale. Dëgg la, mitti na, ñaaw na, waaye nit mooy teg moroomu nitam lu metti. Nanuy baale. Ba nu ñaanee, munoon nañu baal rek te xam ne ay géwél lañu.
Teel a baale.
Waaw.
Baale nañ, mais xëy na baale bi moo trop.
Journaliste yi ñoom du ay géer lañu. Waaw, ñu tëj géwél. Xam nga loolu tamit foog ñu def mars. Ñun géwél yi. Waaw, waaw.
Lu tax ngeen di mars?
Ah, journaliste bi géer la. Géer bu tëjee géwél kay, géwél yi dañoo war a jóg ñu def mars nag. Waaw, bu ñu defee mars, ñu dem ci journaliste yi nag, tabarkalla. Yéen a nu tëj, dañuy mars nag.
Mu am benn message rek bu ma bëggoon nga lancer ko par rapport ak Amina Poté. Ah, gis nañ moom it acharnement yi nga xam ne tey ay doomu wujjam ñu ngi ko koy def, ah, Amina Poté.
Amina dafa am wujju?
Ay doomi wujjam, maanaam ay doomi Malick Naar.
Non, Amina amul wujju.
Ay doomi Malick Naar ñoo génn wax.
Lan lañ ko wax?
Xanaa yàq ko rek.
Boobu noonu man raw na ma.
Boobu dara la. Del informé wu.
Raw na ma.
Del informé wu. Mais tey lan ngay wax Amina?
Lan lañu wax Amina ba pare ñoom?
Ñoom nee nañ Amina moo leen génne kër gi.
Kër gaan?
Moo jaxase seen kër, jaxase seen famille.
Moom Amina?
Waaw, jaxase leen seen papa ba ñu génn kër gi.
Xanaa loolu lu bees la?
Démb la am.
Ah, déedéet, ma ne Amina loolu xanaa lu bees la ci moom?
Ci moom, ndax moom ci jikkoom.
Waaw, Amina melul noonu. Samay rakk lay àndal. Samay rakk lay àndal. Kumba Jóob. Kumba Jóob, ñu naan ko Kumba Faal. Du ma ne ànd sax, Kumba Faal mooy magam. Ñun sunu famille, Amina dafa yaatu. Ñoom Càllal, ñoom Maam Jaara, ñoom Amil Ben, Kumba Jóob. Surtout maa Kumba Jóob mi nga xam ne moo féete Paris. Mais ñun bu ñu ko masaan gis moom Amina Poté, lu baax la ñu xam ci moom de. Waaw, waaw, lu baax la ñu xam ci moom de. Moo tax man la xanaa lii lu bees la ci moom. Ndax bi doomam ju góor ji di gën a nekk xale, Bébé Laay, du noonu la tudd? Ah, barki Sëriñ Bamba, lu baax lañ xam ci moom de. Ah, nanu xool nu nu arrangé loolu. Ndax ñooñu ay doom lañu te wax day dem. Te Amina mu ngi fay sëy, jur fa doom te biiram daf fay tuuru. Te sëy dafa yàgg. Te wax bal bu xësee ba génn jeex na. Ndax man maa ngi dégg yaay Malick Naar mu ngi gërëm Amina Poté. Mu ne Amina Poté nit ku baax la. Goro bu baax la, goro bu may solal yére, goro bu may takkal jamaa ak or. Dégg naa loolu. Kon loolu histoire boobu kañ la?
Biig la.
Biig ci guddi la am.
La am. Est-ce que du fiiraange tamit rek?
Lu ñuy fiir? Mënuñoo fexe ba seen papa du nopp Amina. Lu ñuy fiir? Takk na Amina ba pare. Ba nu am ci rak. Lu ñuy fiir? Lan la? Nanu arrangé waat mbir mi. Ñoom ay doom lanu. Te doom trésor la. Amina jabar la buy sëy ci kër gi. Seen bàyyi ko takk. Kon famille bi nanu jóg ñu arrangé lii, ñu dox ci jàmm, dox ci tànku jàmm, lépp nekkaat benn.
D'accord. Ñu bàyyi la nga tàggoo.
Comme yow yaay xale bu doy waar bi, fu ma ne nga loqati ma, maa ngi lay tàggu di la wax ne njaay maa ngi nii nag, robe yaa ngi nii, yére yaa ngi nii, filmel fépp, caleçon yaa ngi nii, njaay maa ngi nii ak robe yeeg caleçon yeeg dàll yi. Jëlal palaat bale ca dàll ya la. Waaw, waaw, jëlal lépp rek. Njaayum ràbb la. Ki nekk sama ginnaaw sama doomu mag la, Ndoye Njaay. Waaw, muy sama doom di sama xarit. Kii sama doom la, Abdou mii nga xam ne moo ma doon jaayal léegi, moom dàll yi. Su ma ñëwee comme man damaa njool ba jotuma parasol bi, moo may wékkal. Dégg nga wax bi? Di la wax ni la bul fi gëj, dee fi ñëw ñetti fan yu nekk te nga may laaj lu ma xam, ndax réew mi naqari na. Ah, Tiit naa, tiituma. Parce que yéen da ngeen di jug, da ngeen di dugal nit. Waaye defe naa ni lépp lu ma fi wax rek, tabarkalla, lu baax la, lu rafet la. Ah, lépp lu ci dëng rek, na ngeen xam ne xër laa ko waxee. Di leen wax ni yéen waa télé bii, yàlla na leen Yàlla may ngeen jóge ci site dem ci télé. Ah, bu boobaa nag du ngeen ma jël interview, da ngeen may woo.
Plateau nga ñëw, incha Allah.
Incha Allah rabbi, yàlla na ko Yàlla def. Caméraman yi, yéen ngeen dem nag ba yor seen i caméra nag ak seen i oto nag, wax dëgg Yàlla, bàyyi seen téléphone yi. Mbaa zumu leen ma, sama kanam gi dafa rëy de. Mbaa zumu leen ma, laa ilaaha illallaah, mbaa zumu leen ma. Ah, mari na nan ko defal nañ ko, mooy dëgg de. Maa ngi leen di bëgg nag. Balaa ren di déwén, yow Yàlla may la borom kër nag.
Amiin waay, amiin, jot na de.
Ah, lu ñuy xaar? Kuy takk yóbbu, kuy takk muy ceebal sa yaay ngéwél. Loolu bëgg naa la ko waxal nag.
Ah. Léegi rek.
Léegi incha Allah rabbi. Kontaan naa, maa fi chéri, kontaan naa. Aywa, xéewal.
Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér.